Deuxième combat ngi noonu, Pape, de la soirée. Malick Ngom koy arbitre, sifflé na. Cere Càq, Cere Càq ak Réew mi la. Réew mi moo xees, féete seen càmmoñ. Cere Càq moo cokkaas noonu, Cees la jóge. Cere, looy def nii? Cere dóor na. Cere dugg na ci cadre bi, dóor ko. Cere, Cere ak Réew mi. Réew mi Jaxaay la jóge. Sa tur wi rëy na de, Réew mi. Réew mi looraa ngi ci biir, mu ngay wéyale moom Réew mi. Réew mi, Cere Càq. Cere, Cere, Cere du mën a def action. Gis nga téere bi, téere bee ko yàqal téere ba. Cere Càq ak Réew mi, Papa Ndiaye. Réew mi wan ginnaaw noonu, ngem bu vax la sol, tojal tojal bu xonk. Ñaari mbëri, ma ngi koy jaay doole, ma ngi koy jaay doole, wéyale. Waaw waaw.
Maa ngi seen Caat Sekk mu mel ni ku bëgg a yegg ci kaw podium bi, waaye Caat, bàyyil xale yi bëre, ndax boo fi tegee xale yi dootuñu bëre. Mbëri fecc lañ gën a mën. Waaw. Ñu ngi ci ba léegi, ñoo ngi ci ba léegi ñoom ñaar. Mboot ma, mboot ma, Cere Càq bañ na, da koy daan, daan na ko. Réew mi daan na ko, Réew mi daan na ko. Action bi ci biir la tàmbalee, action bi ci biir la tàmbalee.
Molo numéro 2, Gana Seras, arbitre sifflé na. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Papa Ndiaye article. Papa Ndiaye door nañ ko. Mol 1, Mol 1 wàcc na ci tànk yi. Daa nuru mbëru mbapat de moom Mol 1. Daw nañu jël ko, jël nañ la, dij la, dañ lay dij wala lan, daan nañ la. Mol 1 daan nañ la. Laay laay la laa la mbër.
Maa lay delloo bëggee, Lamine.
Naka mu ci loone?
Oui.
Ana waa Malika benn barak?
Waaw, Malika benn barak, Kër Massar, ñëpp a ngi nii ci kaw.
Noo ñëwee tey?
Waaw, tey jaam ak salaam rek, di ñaan Yàlla suturaal ma, may ma ndam.
Gëj a bëre bi ndax du la yàqal dara?
Non, ñun ñëpp a yem rek, ñun ñëpp a gëj a bërendoo. Covid bi moo téye ñëpp. Waaw.
Mais waajal nga daal ba sentir sa bopp?
Waaw.
Ci lan nga gën a waajal, mbapat bi wala xeex?
Non, ci lépp. Dañoo ñëw guerre rek.
Mën naa neex ko mu njëkk ba.
Waaw, mën na koo dàq tamit de. Mën na koo dàq lool.
Dóor ma daan mën na jam.
Ah, loolu de Yàlla nga koy laaj nag.
Déet, boobu mën ngaa waajal kay ba xam ne tey mën ngaa dóor sa.
Non, li nit ki di
Wala nga indi ay làpp, wala nga indi ay làpp taak.
Li nit ki di waajal ak li Yàlla di dogal mën naa bañ a bokk. Yàlla na Yàlla ànd ak ñun.
Benn dëkk ñaari gaar. Waaw, Thiès. Sëriñ bi lay waxal téléphone. Koy waxal ban sëriñ ci loo ne?
Non, kii sama kii la rek, sama xarit la rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax.
Daa mel ne namoon nga Iba Mar de.
Torop sax, torop torop.
Iba Mar dafa neex ci làmb.
Waaw, daa neex, barki borom Touba. Iba Mar dafa kiiwul quoi. Daa tëju. Moo tax dafa neex.
Làmb day xat.
Day xat, day neex. Mais bu fekkee volet la, xam nga bayal yooyu, làmb bi du neex. Mais dama namm fii quoi.
Noo ñëwee?
Ñëw naa ànd ak sama mbokk bu baax.
Barki borom Touba, ànd naa ak waa Thiès bu baax, ànd ak samay mbokk, ànd ak samay mag ak ñëpp. Amul kenn ku ma àndul tey si làmb ji.
Waajal nga ba sentir sa bopp daal.
Yàgg na bu baax. Arbitre sifflé moo ma tee tàggale koog moom.
Saa ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Saa noo ñëwee?
Waaye ñëw pour ndam rek, jël si li ma moom rek. Waaw.
Lan nga moom?
Non, li ma moom, xam boo gisee li ma indi, xam na ne moom victoire bi.
Mbooloo ma ngi noonu, mbooloo. Gis nga moo fépp mbooloo. Waaw.
Li ma la waxal signature ba rek, borom ñaari dëkk yi.
Wane nga sa bopp.
Ñëw na, waa Thiaré ñëw, ñëpp ñëw leen. Ndam li nag maa ko moom, dama koy jël si. Li ma la waxal rek moom laa indi tey jii.
Su xeexee?
Su xeexee mu duma ko, su bëree ma daan ko.
Xanaa da ngaa tiit wala ngaa sedd?
Tiit. Kër Massar laa jógee de, Mbabës.
Kër Massar sama dëkk. Unité 6 laa dëkk.
Ku jóge Kër Massar tiit waru la.
Waru la de.
Daan.
Boo tiitee ka dañ lay rey.
Incha Allah.
Mais noo ñëwee, noo ñëwee?
Waaw, ñëw ànd ak samay mbokk rek, ànd ak waa Kër Massar yëpp. Ñu yëpp man nag, xam nga kii waruma sax bëreeg moom.
Ana Cheikh Bass ñëw na, Cheikh Bass Kër Massar.
Balaa ma doon kontaan dëgg, ñu siffleel ma maak armée wala ambulance.
Nga wane sa bopp.
Mais kii day rey sama yaram, mënu ma, bëgguma woon sax.
Instant sa yaram baa ngi dee.
Billaahi, noonu la demee.
Promoteur baa ngi noonu. Waa mais bëgg naa leen moom frère, ci loo ne?
Xaar ma bàyyi directeur administratif bi. Kii mooy directeur administratif Jéeri Ngoné.
Mais li ma jaaxal, seen chemise yeeg pull yi lépp rafet.
C'est
Seen kii.
Ah, tër yi.
Mais c'est la structure de l'avenir.
Jéeri Ngoné mi dafa mel avenir ngeen.
Non, c'est la structure de l'avenir. Ñi ngi ñëw ak yeneen yu bees.
Da ngeen a ñëw ci làmbu ji pour des fi wala ngeen a ñëw pour gars yi gën a xam seen structure?
Dañuy ñëw pour culture sénégalaise. Xam nga boo waxee culture, da ngay wax musique, da ngay wax sport, surtout la lutte. Waaw, moom loolu moo ñu fi indi, mooy la culture sénégalaise.
Lan moo tax ngeen jox amateur yi combat bi nga xamante ne revanche la waaye leeral la ci diggante armée ak ambulance?
Waaw, xam nga dafa nekkoon combat bu yàgg, mu amoon coow, ñu naan leer na ak leerul. Jéeri Ngoone ñëw nag ne sénégalais kaa leen ma leeral leen ko tey. Ñu tey lay leer nañ, ñu xam na kan moo daan.
Dégg naa ñoom Pape Diouf, ñoom ñëpp a ngi ñëw.
Gaa yëpp ngi ñëw, Bakane Seck jërë jërë mi ngi ñëw ak sabar yu bari, ak Pape Diouf, leader de la génération consciente, ñëpp a ngi ñëw tey daal. Spectacle dina am fii.
Fii dina yëngu.
Thiat Seck ba pare ñu ciy profité di rendre hommage Ndongo Lo, mi ngi ci biir xol yi, duñ ko mës a fàtte ndax li mu def ci culture sénégalaise, li mu def ci làmb, lu mu def ci musique. Di nuyu benn xaritam Ñambe Gueye, ku sori woon ci moom. Jaajëf, peace and love, jaajëf.
Loo ci yokk, grand?
Non, amul.
Organisation bi jaar bi mu jaar yoon.
Non, mais lépp lépp laxaar la, laxaar la. Ah, donc laxaar moom laa teg si loxo moom yëpp. Ñoo ngi koy remercier ñun waa Jéeri Ngoné, di ko xamal ne suñu collaboration ñoo ngi soog a débuté ak moom, mais vraiment kontaan neen. Lépp lu mu waxoon rek def na ko, lépp lu mu ñu waxoon gis nañ ko. Donc di encourager rek Laxaar Ndiaye. Ah, ñun équipe Jéeri Ngoné duñ si dara tey, laxaar lépp laxaar la. Jaajëf.
Prochaine journée bi kañ la?
Xam naa dans 2 mois après koor gi, incha Allah rabbi.
Xoolal sañse Xaadim Njaay bi, xoolal sañse bi, sañse bi. Vrai sañse tapper nga sañse.
Way, xam nga way Pa Abdou Fall a fi jaar rek, Pa Abdou Fall promoteur, sama doomu ndey, di nuyu Asnaw Dukuman, bul fàtte.
Mais da nga mel na am xaalis de.
Non, temps yi moom maa ngi sant Yàlla.
Da nga am xaalis.
Maa ngi sant Yàlla, waaw.
Xool ko Xaadim Njaay de, ku mu jox xaalis nag mu ci may 100 ab dërëm ma takk ko sa xaalis. 1000 la Xaadim Njaay maye, 1000. Mais Xaadim, yow kon da ngay maye.
Waaw, damay maye nag, xam nga dañ may teral, man doomu adama yee may teral, ku mel ni Mbaye Sarr Sénégal Tour, Pape Mayel Diop, doomu Asnaw Dukuman, Abdou Fall, mais Lamine.
Sa parfum bi daa neex, am na lu may jox de.
Waaw, Lamine, Lamine nag da ngaa mën a weeraate, Lamine.
Parfum bi neex na de.
Gis nga bi ma ñëwee ni may stade bi teeroo, franchement parler, icône laa ci lamb quoi. Moo lay wan ni sama jubilé, Lamine, di nga gis loo ma sa gis.
Jubilé bi mënoo chaque jour nga changé date bi.
Non, xam nga boo gisee.
Nga naan ma Matar Ba, Matar Ba.
Waaw, boo gisee ma changé date bi, Matar Ba dafa jëm ci élection. May ñaan Yàlla mu gagné, dama bëgg mu gagné, ma delloo ko njukkal. Dama bëgg Matar Ba laa bëgg mu gagné ak Ablaye Diouf Sarr. Yaa ngi dégg, ak Ablaye Diouf Sarr, bu ñu gagné ma delloo leen njukkal fii ci Thiaroye.
Jubilé bi kan nga ciy bëreel?
Liiru Jaan laa ciy bëreel.
Xuloo woo leen?
Non, xuloo nañ, mais moom laa ciy bëreel. Ndax Dama ko jël, dama ko indi règlement de compte boo xamante il faut que ñu bëri ci maag moom.
Kon dañu ko rey. Mbaa doo toj bët bi.
Mais Lamine, dama lay sant bu baax yow, ndax yow franchement parler, monde lamb amel nañ la njukkal. Sama jour jubilé dama la ciy décoré, barke Serigne Touba Mbacke, billahi dama la ciy décoré, ndax Lamine xale nga mais sa liggéey set na. Lamine, yal na la Yàlla jàppale. Waaw, yal na la Yàlla taxaw. Asnaw Dukumaan, yal na ko Yàlla dolli wér.
Kooku ku baax la, Maître El Hadj Diouf. Dara xewagul, dugal nañ seen loxo.
Waaw, léegi dafa am loo xam foog ma laaj la ci. Jàkkaarloo caméra bu baax. Khadim, MMA, gis nga temps yi combat yi nga xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy am. Yàggul dara. Reug Reug dernier combat am gis nga ko. Bombardier gis nga dernier combat am. Siteu mu def dernier combat am yàggul dara. MMA ak mbëru sénégalais, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, gis-gis bi ma ci am, waxoon naa ko Lamine. Il faut que booy waajalaat seen bopp. Fi mu ne nii européens yi dañoo commencé xam africains yi. Xam nga même yeneen africains yi sax dañoo commencé xam sénégalais yi. Xam nga te boo dee seet Siteu xale la, am na jom, mais boo dee seet Siteu dafa toog, dafa sonn. Condition physique bi am na doole, mais physique bi des na. Te évidemment cœur moo koy def. Il faut nga am physique, am doole, am xarañte. Mais ñu ngi koy féliciter nag, moom lañ yéene woon mu am ndam, mais il faut que ñu changé waat stratégie.
Ragaloo ñu gaañ ci mbër bu ñu arrêté?
Non, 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 ni ma gis ñu def Siteu bu continuer bu arbitre atul woon leneen mën naa xam. Demoon na ba Siteu kaawu na. Xam nga il faut que mbër yi jëlaat élan, xoolaat ñi am expérience, ñu entraîné leen, ñu indiwaat beneen force. Lu ko may du ci baax.
Khadim Ndiaye d'accord na ci MMA bi wala d'accord ci?
Non, d'accord naa ci ndax gagne-pain la, gagne-pain la. Xam nga ndax lu tax gagne-pain la? Gañe fii, gañe fële, loolu boolu bokkul, yàqul dara, mais il faut que ñuy waajalaat seen bopp. Maa ngi encouragé nag Siteu bu baax quoi. Waaw, merci.
Kontaan na. Quatrième combat baa ngi noonu. Tey combat yi yéex na de. Tey combat yéex na. Arbitre sifflé na. Guy Manko, doomu jàmba gën, doomu jàmba gën. Góor moo door noonu moom doomu jàmba gën. Dal nañ la doomu jàmba gën. Guy Manko, doomu jàmba gën lalli. Pap ñii teel nañoo jàppante de Pap. Guy Manko, doomu jàmba gën. Doom teyal. Doom sëpp na benn bëtu ëmb. Doomu jàmm gën Guy Manko, école de Bac Seras wala écurie Bac Seras la jóge. Bul génn de. Jàmm gën ak Mbay Guy gi, Père Max Mbargane rëpp wër na ko ndombo, wër na ko ndombo, yëkkati ba ca kaw mu bañ, mu waraat ndombo, yëkkati ba ca kaw daan wala lan. Quatre appuis am na, quatre appuis am na. Doomu jàmm gën am na ndam. Maa ngi lay ziar borom Thiès. Démb nga tëgg combat bu am solo, combat bu rëy doxoon ci diggante Tonnerre ak Laye Pythagore. Organisation bi jaar yoon, presse bi wuy si la. Lan ngay wax ci journée démb?
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di leen gërëm, di leen sant ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñoo ngi koy yéen a ngi koy def. Di la wax ni tey jii bu ñu demee ba Sidi Diakhaté di mën a réussir yenn journée yi, c'est parce que yéen da ngeen cee dugal seen loxo ba mu am solo. Ci côté montage combat yi, léeg-léeg ma laaj leen ci ngeen servir ma ci de conseiller, waxoon ma boo defee lii ak lii ak lii mu gën a neex. Donc démb journée bi nga xam def nañ ko ci diggante Tonnerre ak Laye Pythagore, Yàlla defal ñu ci jàmm, ñu tëgg ko démb ci Thiès. Vraiment lépp Omar Diakhaté suñu rakk jógee ba Torino ñëw coordonné ko, nekk na loo xam ne lu sedd xol la woon. Tonnerre nag am na victoire bu mag démb, mais Laye Pythagore n'a pas démérité. Donc ku gis làmb ci keroog xam ne Laye bëre na bëre boo xam ne keroog da ngay xam ne li ci kanamam vraiment lu am solo lay doon. Te incha Allah bala muy yàgg bëgg naa koo tëggaat.
Da nga koy mayaat chance.
Ah, dañ koy mayaat chance parce que Laye ni mu ñëwee nii kër Sega implanté woo pour jàppale xale yi, da ngay xam ne loolu dafa am solo. Donc démb mu nekkoon journée boo xam ne maa ngi ko tuddoon mareyeurs yi, le général Djibi Ndiaye mu ànd ak délégation yu mag a mag a mag, sama xarit Thierno Mbengue ñëw, moom it président national quand même des mareyeurs du Sénégal, Moussa Yekini ñëw ak waa Thiès yi. Donc fii aussi ki nga xam ni moom mooy monsieur Gassama, moom mi nga xam ne moom mooy directeur marché poisson ñëw. Donc monsieur Alioune Ndoye yebal fa délégation mag a mag a mag a mag. Donc may gërëm di sant aussi Jabel Mbegere mi nga xam ne moom moo fa taxawaloon monsieur Alioune Thiam. Donc may wax muy waa Kapsi, Sidi Diakhaté ngi leen di gërëm di leen sant, di ñaan Yàlla daal vraiment ñu dem mois prochain pour ma tegaat beneen journée bu ci Yàlla ande.
Maa ngi fi Lamine, maa lay ziar.
Yaa ngi jàmm, lu bees?
Sant alhamdulilah.
MMA noo ko gisee?
MMA. Ah, ku ciy dem war ngaa pare de. Ma ne ku ciy dem war ngaa pare de. Ni ma gisee combat yi, mbër yi jëm dem yëpp pare wuñ de. Pare wuñ moom. Wala ñu ne ci buñ ci nekk daal nañ pare, ndax Siteu boo xoolee combat bi mu jógee mook Papa Sow, da ngay xam ni entraîné wul si MMA bi, pare wul daal, ñàkk pare, ndax seetaan naa combat bi, sonn moo ko gañ, moo ko ñàkk la combat bi, mais waroon na mën a gañe waa ji.
Ndax d'accord nga ñu naan MMA mbëri dañ ko war a bàyyi?
Waa xam nga ku nekk mooy joxel boppam, mooy joxel boppam këram dépense. Man du ma wax kenn bàyyi li ngay def de yor sama métier.
Ku nekk moo xam li dal ci xelam. Waaw, ku nekk rek na def si xelam, mais ku ciy def dem daal na nga pare, xam ne du fawu caaxaan daal. Waaw, fa bu mën a gaañ nit la, du fawu caaxaan.
Grand, d'accord nga ci MMA?
MMA bi d'accord naa ci, ci kaw nga liggéey ba ne ñàbb, ndax sport de combat moom liggéey rek moo koy def. Waaye Siteu, ku xool li mu bëre barki démb xam ne dara baaxu ci. Ñàkk entraînement moo tax mu ñàkk làmb ji, ndax mënoo daan nit tëdd ci kawam naan da ngay noppaleku. Sport de combat amul loolu. Bu bëre woon ak Papa Sow tamit, yaakaar naa ne nii lay demee rek, parce que indiwul entraînement ci làmb ji. Yeah.
Yow nag, grand?
Waaw, MMA d'accord naa si, mais mbër yi dañoo war a xoolaat seen entraînement. MMA soo fay dem da nga war a am condition physique, jàng xeex bi, jàng combat bi, parce que du da ngay tëb tëb rek jàng ko nii, parce que tubaab yi dañ si xarañ, dañ si war a xoolaat seen bopp, xoolaat entraînement yi daal. Suñ ko defee rek am si dara. Waaw, dañ góorgóorlu rek.
Maa lay ziar, Ibrahima.
Fay naa la, Lamine, ziar na.
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Li ma lay laaj ci MMA, combat Siteu bi seetaan nga ko. Lu jiitu loolu Bombardier, gis nga combat bi mu defoon ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug. MMA ñu bari ni sénégalais dañ ko war a bàyyi, yow ban gis-gis nga ci?
Waaw, bon, man peut-être gis-gis bi si gaayam ak bi ma ci am du benn, parce que sport la rek, fowum góor la quoi. Xam nga góor moom, boo nekkee góor Yàlla, bul jombaleeg dara sa bopp. Foowu góor la rek, sport la comme yeneen sport rek. Doon na ja doon na am ñeneen ñu mu doon dajal mu leen di daan, da doon neex ci sénégalais yi. C'est normal tamit ñu daan ko, mënut a ñàkk. Sport moo demee nañ ko encouragé mu defaruwaat rek, après mën a ñëwaat ci beneen façon daal, waaw.
El Hadj Père, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Lutte TV.
Ana maa ngi lay ziar.
Ana Buzz?
Buzz Pro.
Dégg naa da ngeen a xuloo.
Ak kan?
Luc Nicolaï.
Moom daal mooy xuloo.
Luc.
Xam nga nañ ni xuloo ñaara koy def, waaye kenn buy wax day xul.
Ah non, ay waayam ngeen ah, yéen ay waayu.
Mais gars, est-ce que am nañu waay?
Ah gars yi waay, yenn saa yi ñoo am waay.
Am na ñu ci amul waay de.
Eh, man sama waay la bu ko xas.
Kii daal moom, man ak moom bi may bokk pot bi ginnaaw raayo la ba léegi.
Ah waaw, non.
Pot bi.
Ibrahima nan ko ñaanal. Waaw.
Maa ngi moom boobu ba léegi.
Non, xam nga lii yëpp ci maandu la bokk ak wax dëgg. Dëgg lu tumuranke la ci réew mi. Bu ko nit waxee rek léegi dëgg day doon jàmbaar, te dëgg du njàmbaar, warugar la. Waaye dëgg la la wax, xale bu baax la. Ah Lamine, te nit ñi respecté nañ ko ci làmb ji, xam nga. Et puis dina may fàttali yenn saa yi samay début quoi, gëree la.
Mais père, li ma la bëgg a laaj mooy MMA bi, gis nga, seetaan nga combat Siteu bi, lu ko jiitu Bombardier dernier combat am Reug Reug. MMA bi gars yu bari dem nañ ba ni dañ ko war a bàyyi sax, mbër dañ ko war a bàyyi parce que pare wuñ, aptuñu pour def.
Waa kay, bax baa ngi noonu, pare wunu. Waaw, mais bu nu paree ay jàmbaar lañu, danoo parewul, danoo bëgg a xëy rek doon champion ci MMA, te dafa am ñu ci juddu bi nu amee 15 ans lañ koy def. Yow mënoo dem ba toj Ndakaaru, toj fépp, bëgg a dem toji MMA. MMA dafa am condition yu mu laaj yu bokkul ak condition yi. Il faut être un grand professionnel. Mais lii nga xam ne moom la moo get di def, di leen boole ñoom ci seen biir, loolu dina ci baax. Comme ça ñu miinante ko ci seen biir. Moo tax le 21 New York la, waaw.
Combine du ci am nga foog?
Combine yaakaar nga ko.
Ak MMA ni mu méttee.
Ah mais dara, dañ leen di fay kay.
Dañoo bari ñoom, dañuy rayante.
Bu dee fii ci làmb ji duñu combine. Waaw, bu demee ba foofu di combine, seen carrière la ñuy yàq rek. Mais man j'espère bien que Abdou Diouf xamul ma ko combine. Malick Niang moom kenn waxaale wu Malick Niang moom, xam nga ni moom du combine, day reye, day reyante. Ñoom dumbul ak ñoom ñëpp ñu ngi ci. Mais vraiment am naa yaakaar mu doon loo xamante ni vraiment succès lay doon pour le Sénégal, parce que def nañ fa signature mu am succès, ah ñu def fa soirée sénégalaise mu am succès. Kon bii di ñëw aussi, nanu ñaan Yàlla rek ñu dem ci mu jeex ci jàmm.
Lan ngay wax Siteu, comme moom dafa bëgg a suivre carrière MMA am, lan nga koy wax?
Siteu mënta boole lamb dimanche fii altine MMA bi mu génnee ci Papa Sow yàggul. C'est vrai que bëriwul, mais préparation bi dafa metti, préparé wul MMA bi. Et puis il faut ñu xam règlement bi, parce que gars yi danoo nand sénégalais yi léegi. Sénégalais yi yenu la nu mën, bu nee ñaaf ñaaf ñu yenu la dóor ci suuf dóor. Léegi gars yi loolu la ñuy bañ. Waaw, léegi comprendre nañ leen.
Et puis bëre bi ñu doon wax sénégalais ñoom ñoo ci ëpp sens sax, gis nañ ni sénégalais yi dàquñu leen a bëre.
Lay lay la la, pays de l'Est yi, polonais, bulgare, yougoslave, ñooñu bëri lan xam, xamuñu leen. Hongrois bëri la xam.
Romain bëre la xam. Xanaa dégg nga lutte gréco-romaine. Te genn wàll gi nekk États-Unis di def kii. Mais ci pays de l'Est yi lañ dëkk. Ci pays de l'Est yi lañ dëkk, moo tax vraiment na xale yi daal nanu pare. Comme yow daal comme wax bi nga jëkk a wax, nanu pare. Ku parewul bul dugg ci MMA.
Le 6 mars, le 6 mars, arène nationale. Le 6 mars, arène nationale. Ki tëgg combat bi mi ngi nii di Tafa Diop, di xale boo xam ne moom itam première journée am la, waaye dafay première journée boo xam ne nag amateur yi ñoo soxla combat bi. Ay ca ama dem, yëkkati sa loxo ama dem ca kaw. Ah, xale bi nga xam ne dafa naqare daan. Ay ca Jackson. Ah, mi ngi noonu, combat bi le 8 mars lay doon ca arène nationale. Ñoom ñaari mbëri ñu joxante loxo. Ama dem, Jackson, xale yi nga xam ne combat bi combat amateur la, amateur yee ko bëgg. Mi ngi noonu. Ah, mi ngi noonu. Ah, Jackson.
Am bëgg naa la mbër.
Waaw, delloo ziar.
Maa ngi ci jàmm.
Waaw, alhamdulilah.
Dafa mel ni li nga namoon am nga ko de.
Waaw, dañuy sant yàlla. Dañuy sant yàlla, julli si yonent bu baax. Parce que mën na noo wax ne jël nañ ko xamante ni bokkuñu palmarès te du ma moroomam. Peut-être nag bañ a bëre, bañ a toog, bañ a bëre moo waral ma jël ko. Mais le jour si su ma ñëwee fii dinañ xam ne kii du ma moroomam.
Doo moroomam ci ban côté?
Du ma moroomam si benn côté. Bépp côté rek du ma fa moroomam. Te incha allah bu ma ñëwee lépp dina leer.
Kon lan moo tax nga jël ko? Lan moo tax?
Lu yàlla may fekke ak tal. Nee naa la bañ a toog moo tax ma jël combat bi. Samay morom ñëpp laaj naa leen. Amul fu ma taxawul laaj samay morom, kenn nangu la jël. Damay compétir incha allah.
Non, kii jël na combat ba pare.
Jël naa combat, mais dama ne bañ a toog moo tax ma jël ko. Bés bu ma bëree ba pare dinaa leen wax lan moo taxoon ma jël ko. Keneen lan ma waroon a jox.
Léegi performance bi nga xamante ne moom mu ngi koy def boobaag léegi, gis nañ ni bëri nag ay moromam ñu ci bari daan leen ba pare, da leen di daan avec la manière. Est-ce que di nga seetaan combat yooyu nga sóoraale xam ni nga war a ñëwee?
Xam naa ne ndaanaan la, xale la, ndaanaan la, daan nay moroomam moo tax ma jël ko pour mën a ñëwaat ci làmb. Nee naa la ay defet taxul man ma bañ a am combat. Peut-être nag Ahmed dañ kaa xamee ak combat bu metti moo tax gars yi di ma teggi. Brésil laa mujjee daan fii. 18 combat laa def, 18.
Combat bu métti ngay bëri de.
Voilà, 18 combat laa bëre laa la wax, 3 défaites la am.
Maa lay nuyu di la ziar, Jackson.
Maa lay fay, Lamine.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant yàlla bu baax.
Ameth Diop dafa mel ni jox na la tey nag combat bu wuute ak combat yi nga doon bëreel, parce que sa adversaire jël nañ ko léegi te nee na le jour ji dina la wane du sa morom ci benn côté.
Waaw, wax si média yi yomb na lool, mais bu jour ba incha allah loolu foofu la wax ji ne si biir géew bi. Man ma wax maa ñaan yàlla, yàlla jëm si jàmm ak jàmm, jàmm ak salaam rek.
Mais adversaire de taille nga jël de.
Waaw, adversaire comme yeneen adversaire rek, ñooy pare comme doon préparé. Ahmed Deme moom bu nekkee moom mën a téye si làmb, jar ñuy tax ngeem sax. Ñooy pare comme daan pare, bu jour ba dañu def comme lu ñu daan def.
Jàpp na ne du sa morom de.
Non, jàpp nañ waaw moo ci su làmb daal si côté boobu noonu. Mais làmb la, bëri la, moom may ma chance, man damaa bëri ba dab ko. Ñu bëre war a bëre bëre.
Ban différence la am ak Pam Ndoye moom?
Moom Pam Ndoye. Pam Ndoye moo ko gën a diis, Pam Ndoye moo ko gën a ñeme.
Lan lan?
Pam Ndoye moo gën a diis, Ahmed Deme moo gën a ñeme. Waaw.
Te yaa ko ñemee wax.
Waaw, loolu la lu am laa la wax.
Abdoulaye.
Ñaan yàlla daal may ma si ndam lu baax a baax, xam nga di sant ñëpp.
Abdoulaye day jaay billet, day manager, day filmer, day.
La ko jàmbaar, maa ngi woo ñëpp nag, di woo sama mbokk yëpp, di woo waa Bun, waa Guèye, waa Waala Waala yëpp, di woo ñoom am, ñoom Baba, ñoom Laa Diop, di woo staff yëpp, nañ si jàpp.
Combat bi le 6 mars la.
Le 6 mars incha allah.
Arène nationale.
Kay Abdoulaye, léegi da ngay jaay billet.
Damay.
Da ngay jaay billet.
Waaw.
Da ngay manager.
Waaw.
Da ngay reporter.
Waaw.
Abdoulaye, l'homme 12 métiers.
De l'homme 12 métiers. C'est-à-dire yàlla mooy def li ko neex. Jàppale sa nawle ci li nga am ci kattan wàññiwul dara. Man awma dara lu may bàyyi pour ci làmb, maa ko bëgg. Heure bu ne nag mën naa ko bàyyi. Loolu yàlla dogal.
Combat bi nan ngeen def ba décroché ko?
Décroché ko mooy ñaar ñu bëggante. Ahmed Deme ku ne xam ne li mu def ci làmb. Jackson mi ngi door a am combat. Maa ngi la koy wax, mi ngi door a am combat. Waaye Ahmed Deme am na xale bu bëgg bëre te mën a bëre. Muy combat bu doy waar, favori néant. Waaye li am solo mooy kan moo ko tëgg. Un jeune promoteur, Mohamed Diop di Diamond Events, di xale dëkk Géejawaay, tëgg ay moromam, di suñu rakk, di suñu jarbaat. Donc bu ñëwee bëgg a def dara ci làmb, bu leen fàtte moo leen andiloon jet li jëm téeri combat bu neex ba. Te moom ay affiche yu baax lay tëgg. Kon bu ñëwee ànd ak ñun vraiment tëgg lu mel noonu, Duñu mën mooy Youssou Ndour bébé Julde. Affiche yu baax lay faral di tëgg. Loolu nag moo ko war. Donc mënu def ci làmb leneen lu dul lu baax la bëgg yaru. Boo ko rombee sax doo xam ni mooy promoteur bi. Moo nekk nii di suñu rak. Loolu rek la moo tax ñu leen di jox li ñu am di féliciter Jéeri Ngone Maam Cheikh Mbaye. Li mu def rëy na, concert xale yëpp a ngi yëngu.
Nee nañ lépp yow la, laaj naa ko mu ne lépp yow la.
Waaw, mais moom suñu frère la, dafa gore te baax. Ñun amuñu leen. Yaa ma doy, nit amul prime. Moo tax ñuy joxe suñu bopp ba mu jeex te wallaay Lamine suñu jot sax mayuñu ko ak suñu liggéey. Waaye nag nit ku ñëw doy loolo ànd ak yow jox la boppam nga jox ko li nga am. Li ñu am mooy suñu ñaq, suñu kattan, danañ ko jàppale suñu ay frère. Di gërëm Jibi Ndiaye mii, di ko gërëm moom mi mu amee Diop, di ko wax di courage. Rendez-vous bi le 6 mars. Xale yu am jom lañ bëgg ñu bëri ci. Xale yu bëgg bëri, gis nga combat yi tey ni mu mel fële lay amee ci arène nationale. Di la féliciter yow suñu rak, nga espoiru làmb nga. Yaa ngi doxal sa liggéey. Nee naa la boo guddee fan mën nga am lu la ci làmb. Du Abdoulaat ngay gëm, du Samba ngay gëm. Boo gëmee sa bopp yàllaa fi ne. Te ku liggéeyul yàlla du la fay. Yaa ngi ci yoon wi, yàllaa ngi ñëw.
Moom naa bañ a wax rek. Mais depuis bi nga tëggee combat macca bi ba léegi gis ñu la nga taxawalaat combat, lan moo tax?
Problème mu dar rek, mais pare naa pour lu tëgg combat. Parce que làmb ji doo toog di xaar. Da ngay boo dee li ngay nekk, li nga yor koppar yi mi ngi ci sa poche, amoo looy xaar. Mais incha Allah maa ngi lijjanti date. Bu ma amee dinaa taxawal combat bu doy waar, bu am solo, ndax pare naa fi mu ne pour tëgg combat.
Kontaan naa ci yow mon ami.
Waa da ngay may laaj sama mbokk yi nag, waa Seew war naa la fa yóbbu ndax sama xarit nga, te képp koo nekk sama xarit rek war naa laa yóbbu Seew.
Damay ñëw.
Non, kañ la ñuy dem Seew pareel?
Heure boo paree ñu dem.
Kon dinaa la jox rendez-vous Seew incha Allah. Jaajëf waay.
Maa ngi lay ziar bu baax Bakane Seck.
Waaw mon frère, maa ngi leen di ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant yàlla bu baax.
Lan ngay wax ci sa bés? Bés bi ni mu taaroo, Jéeri Ngoone ba pare ñëw jël caat mu ñëw def ambiance bi, lan ngay wax ci bés bi?
Waaw, sant yàlla rek. Loolu mooy wane ne que ñun ñëpp benn lañ. Askanu ngéwél a xewle. Maam Cheikh Mbaye Jéeri Ngoone, maa ngi koy ñaanal vraiment, di ko féliciter, ndax yoon wi yombul. Il faut nga nekk jàmbaar. Et vraiment ma koy remercier, di ko ñaanal lépp lu mu mën ren yàlla na mën lu ko raw déwén. Donc ma ànd ak sumay xarit avec famille bi yëpp, sumay am di jàmm, sama rakk yi, ku mel ni Pape Diouf, ku mel ni Matar Diop Subatel, ñoom Pape Seck Touba Couture, Ousmane Ndour, Assane Diop, waa Kaolack yëpp, Moussa Diama Mbaye, Ibou Bambara, famille askanu jëre yëpp. Donc ñu ngi fii. Donc moo tax vraiment ñu ngi koy remercier ñun ñëpp. Waaw, sama xol sedd na.
Lan ngay wax axlu làmb en général?
Waaw, ñu góorgóorlu rek, yàlla na ci yàlla dolli jàmm. Xam nga làmb moom maanaam culture la, ñoo ko moom, ñoo ko mën a defar, ñoo ko mën a yàq. Di wax rek yàlla na ñu yàlla lafal cat. Parce que ñi nga xam ne que làmb la ñu am di ci daw guddeeg bëccëg.
Door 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 na ko, door na ko sol. Ñaari mbër yaa ngi ci. Rëpp na moom Aliou Fat Fat, rëpp na moom Aliou Fat Fat. Buñ la Aliou li nga def mbaa wóor na. Deux appuis am na de, deux appuis am na, da koy songale kot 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 kot, door tànk. Laay laa caxabal caxabal caxabal. Ñaari mbër yaa ngi ci. Balla 3 Aliou Fat Fat. Waaye tey billaay Aliou Fat Fat li nga def wóorul. Balla ngi ser sa bëre bi, Balla ngi ser sa bëre bi. Aliou samp na bëti oomam, daa bëgg a génn. Dañ lay daan, dañ lay daan wala lan? Bañ na, bañ na, bañ na. Ñëwal. Daan na, daan na ko jël bu rëy. Balla 3 daan na ko, Balla 3 daan na ko. Dañ ko bëgg a rawale, da doon xeex, da doon xeex, ñu jàpp ko. Déet, yem leen seen cumikaay nag sama gaay. Non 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 non.
Doomu ndey Bakar Sekk Jere Maxu suba teel kanaanu Maxu suba teel doomu ndey Maam Cheikh Mbaye Jëri Ngoone Omaro mu Sëriñ Saaliw Omaro.
Ana jeey taalibe Maam Seex Anta, borom dërëm ak ngërëm, borom Daaru Salaam. Ana jeey, wax leen Maxu ñëw na, waaw, Maxu suba teel ñëw na, waaw waaw. Maxu suba teel dama lay wayal yàqoo aar bi, waaw waaw. Maxu suba teel doomu nday Omaro, doomu nday Bakkan Sekk Jere, Maxu suba teel fa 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 dox leen eh.
Sele ngi noonu. Sele ak Onge. Onge ngi dox ci kawam. Onge ngi dox ci kawam, Sele taxawal. Door na ko mu daw. Sele taxawal. Sele taxawal, foo jëm? Sele ak Onge, mbaa door mu daan du jam.
Waaye dama ni la Sele Mbele mi day daanu de. Sele Mbele, Sele Mbele, Sele Mbele daa tërëf, génn la bëgg. Sele Mbele daa tërëf, Sele Mbele daa tërëf, génn la bëgg. Sele Mbele daa tërëf, génn la bëgg. Bu génnee ci saako yi day laaj ndox. Sele Mbele waa kon bi bu génn seetaan, ndax bu génnee seetaan Sele Mbele la ñuy fekk ñu koy door ay mbatt.
Sele Mele Onge, ñaari mbër yaa ngi ci Papa Ndiaye. Dar nañ ko, daan nañ la Onge. Onge daan nañ la. Sele daan na Onge. Sele daan na Onge. Sele.
Yomb ndax patron impro mooy def anniversaire, loolu moom mënut a yomb, Lamine.
Ñaari mbër yaa ngi damante baaraam, Zalba.
Foqantey baaraam su demee du baax.
Foqantey baaraam.
Voilà.
Loolu ko waaw, loolu leer na.
Loolu leer na. Bébé Ama xam naa ne ñàkkul ne am na lu muy dajale, waaye Bébé Garga da koo bàyyi ak làmb ji. Bébé Ama nag su ma doon moom damay fexe njëkk a jàpp, ndax am na volume, am na doole, mais cat kii bi dafa gàtt, cër yi dafa gàtt. Sa cër njëkkee gàtt, su say cër su gàttee da ngay fexe njëkk a jàpp. Soo njëkkee jàpp bala sa adversaire jàpp nga tàggoog moom.
Bébé Garga combat mu mujj nag bëre na bëre bu naqari.
Waaw.
Arène nationale.
Waaw, bëre na bëre bu naqari. Gis nañ combat mag sang. Gis combat mag Albarka Kayre. Yooyu bu ci nekk fulla ak fayda la ci génnee. Waaw, gis nga jàppante nañ daw, loolooy Cheikh Yabbi. Cheikh Yabbi ngoox.
Loolooy Cheikh Yabbi, déggal Zalba ak a garaaw Zalba. Kon Cheikh Yabbi, Bébé Garga buñ ko tuddee suñu xel day dem ci Garga Mbossé.
Xam nga Cheikh Yabbi.
Waaw.
Des fois da ngay seex, su nekkee tàngal da ngay càqam dugub. Waa su nekkee ta kaani da nga koy buusu. Xam naa ne kaani la fa fekk.
Est-ce que du pataas bu tàng?
Waaw, su pataas bu tàng moom nee nañ lex bu ko njëkkee doo ko mujjee. Moo tax da koy yàbbi.
Waaw, da koy yàbbi. Koo koy Zalba.
Ama yooru na. Dafa téléphoné song bi boobu baaxul. Dafa téléphoné song bi. Xam nga sooy song Lamine da ngay dem ci kaw wala nga dem ci suuf, wala nga xeex wala nga jàpp. Mais munoo xeex bëgg a jàpp wala nga bëgg a jëm ci kaw jëm ci suuf. Ñaar ñaar la hésité. Lamb amul hésité. Da ngay jàpp tànk wala nga sol naax wala nga jàpp. Gis nga jàppante nañ, dañ koo korante nañ. Te song bi def léegi nanguwuma. Gis nga xale booy song, nit booy song, sa ñaari loxo yi ñoom ñëpp dañuy daje ci suuf wala ñu daje ci kaw, mais dafa gàll ci kaw yebal benn loxo ci suuf. Loolu de pour ñu sol la naax day yomb. Moo tax waaye gis nga daw na ci suuf, Ama jël na ci suuf.
Mi ngi koy jaay doole.
Waaw, Ama mi ngi dajale.
Mi ngi koy jaay doole, est-ce que mu ëpp doole?
Waaw, Ama neexu la ëpp doole ndax physiquement soo xoolee taxaw na te xale la. Waaw, soo xoolee Garga da ko bàyyi ak làmb ji, da koy bàyyi pour mu def action mu contrer ko. Mais nag Ama lal ko ci làmb wóorul ndax dafa am doole, lu mu jàpp moo ko moom. Ama su ma ne mun du ma siggi, dangay fexe xaaj Garga, loolu moo nekkoon avantage bi. Su boobaa dóor gis nga li mooy xaaj bi voilà.
Daanu na, Ama daanu na. Modou Mbaye, MMA bi doo ci wax?
MMA bi man d'accord, bañu ma mbëri defi MMA parce que kuñ ci fay sa kër nga ko yóbbu, sa waajur ngay teral et loolu lañ bëgg si ñoom. Mais mbër dafa war a jox ak cër li muy def wala doomu aadama nga respecté sa bopp, mooy maanaam nga entraîné ji entraînement MMA, parce que MMA du làmb rek ngay mën, da ngay mën arts martiaux. Dafa am ay arts martiaux yoo war a mën pour mën a dem defi MMA. Am entraînement bu MMA laaj, am régime bu MMA laaj, am coffre bu MMA laaj, te loolu sunu mbër yi dem yëpp amuñu ko, pare wuñu ci loolu. Siteu amoon na ko parce que bi mu nekkee États-Unis yàgg fa daan na entraîné entraînement MMA, mais fii dafa ñëw di préparer Papa Sow, ci diggante bi mu bëgg a delluwaat dem bëre ji, mënul nekk. Ñàkk coffre moo ko jàpp ak ñàkk préparé bu baax en combat am. Bu amoon coffre mën na cee génn parce que ndaanaan la, garmi la, mais ku entraîné wul entraînement bu war. Siteu entraînement MMA bi mu war a def def ko, bu ko defoon tey jii day daan Saliou Ba.
Modou Mbaye, dogguma la. Gis nga Siteu, dama koy wax benn affaire rek. Siteu du Saliou Ba, du Modou Mbaye. Dafa bari mbooloo mu ko topp. Dafa bari ñoo xam ne dañ koo yaakaar. Siteu warul ñàkk a pare di dem ci MMA, ndax MMA du ay du fo. Tubaab mën nga ñëw xamula nga daan ko. Tubaab kenn du ko nax ñaari yoon. Te tubaab heure boo defee benn compétition ba mu jàng la pour nga daan ko du yomb. Te Siteu combat bi soo xoolee xam ne physiquement pare wut, ndax bi mu taxaw di kaaro kaara koora ak waa ji, nga xool ku yi mu dóor mu leer na kii nekkatu fi. Mi ngi dóor mais amul doole. Te bi mu demee ba jaaxle dem ñibbi Sénégal, ñibbi Sénégal booy bëre ji.
Dafa bëre ji.
Dafa dem bëre ji.
Dafa daw plaqué ko tëdd ak moom ci suuf.
Mais ñëwuloon pour daan. Xam nga la moo tax mu def ko? Daa demoon noppalu yi.
Gis nañ benn instant moom moo jekkoon.
Bàyyi ma pare.
Waaw.
Bi mu demee tëdd, daa ñëw tëdd ci kaw waa ji noppalu. Waa ji xam ne kii suñ fekkoon ne sonnul daf may dóor. Waa ji écarté loxo ba mu génn mu prise ko.
Ni ko waa ji daanee, Siteu moo ko njëkk a jekku tëdd di noppalu ci kawam.
Dafa daan waa ji dem di noppalu.
Te boobu daf ko waroon a yéeg ci kawam dóor ko jeexal làmb ji.
Léegi nag bu ko waa ji waree ci kawam enchaîné ko dóor ko ay coup, làmb ji jeex. Siteu nañu respecté, dañ koo bëgg.
Moussar di tegle ay édition di ko jël. Cheikh Bendia ko fi jëlee.
Cheikh Bendia da mënoon bëre.
Dafa mënoon a bëre.
Te mënoon caxabal tamit.
Lépp lay bëre nga naan cabaxal.
Mbëru taay si ngay sax ñoom ñëpp mën caxabal.
Non, Eumeu Sène ko man. Ndax Lamine, bëre kenn du ko jàngal kenn. Xale da nga koy bàyyi mu ñëw bëre. Sénégal ñëpp a mën a bëre. Da ngay bàyyi mu bëre nga rectifier ko. Wala nga yokkal ko. Mais maa jàngal diw bëre. Déedéet, da nga koy bàyyi mu bëre ji. Suñ nekkee contact, su defee mbotti nga ne ko mbotti bi lii moo ci tegoo ak lii ak lii. Jël tànk bi lii moo ci mën a tegoo ak lii ak lii. Noonu la ñuy jàngalee bëre. Waaye xale yi ña nga waat ci Leewtoo ba Lamine. Jóor na ko. Vito, Vito.
Vito ak Sa Thiès Junior, ñaari mbëri ba léegi ñu ngi ci. Ragal naa ne lamb ji avertissement lay jeexee de Zalba. Ñaari mbër yaa ngi ci. Sa Thiès a ngi dox ci kawam.
Nee nañ daan nañ Koña ca
Koña, Koña de kon temps yi ay mbiram naqari na.
Koña nag, ah, détenteur drapeau chef de l'État.
Waaw.
Champion boo xamante ni su ñëw ci mbapat foog mu finalu. Na xoolaat la ko daan def muy daan. Lu ko teree daan xam na ko, na ko dem. Lamine.
Waaw.
Mbër bu daanu ci géew bala ñu laa jël si xam nga li la daan.
Waaw.
Man maa la wax lii tey.
Koña dafa juum, waru woon a jël sax xeeru ngor.
Mani mbër mu daanu ci biir géew xam nga li la daan bala ñu laa jël si. Lamine. Laa ilaha illallah. Xeeru ngor.
Waaw, moo daan rek.
Moo daan, waaw. Jël na ko. Jëlante nañ wala bàyyante nañ, dóorante nañ.
Door na ko ara bu dal.
Waaw, boobu dal na.
Boobu dal na.
Su yéegee saako yi làmb ji jeex.
Door. Jala door, door mu daanu, door mu daanu. Daanu wala lan? Jël nañ la, daan na, daan na, daan na wala daanul? Dara, dara xewul. Dara xewul. Kaawo na, gis nga dafa miir, dafa miir, dafa miir. Xoolal.
Lamine.
Waaw.
Sa Thiès liirul combat bi. Mënu koo daan de. Waaye dana am entraîné lu daan Tonnerre ba pare soo koo laaj. Ndax Tonnerre daa compétir. Maa jóge ci Tidiane Faye. Maa jóge ci Laye Pythagore. Soo koy laaj war ngaa pare, Lamine.
Loolu leer na. Tonnerre daaw la bëreeg Tidiane Faye daan ko. Démb mu bëreeg Laye Pythagore daan ko. Moo tax làmb ndam yàlla ko yor.
Waaw.
Lu jot yàlla def.
Lamine, daa am benn wax may wax ba léegi déggoo ma.
Waaw.
Mbër mu daan ci géew xam nga li la daan, loo may nga daan. Mbër mu daanu xam nga li la daan. Mbër mu daanu soo ko bëggee conseillé.
Door na ko mu daw jël ko. Jël na ko waaye da koo séen.
Da koo séen. Da koo tëru.
Waaw.
Vito ak Sa Thiès. Sa Thiès nag bërëm gënoon nañ koo xam ci gën a xarañ ñii. Tey nag xaw ma lu ko téye. Tey moom dafa téye boppam. Des fois nag sëriñ yi ñooy yàq làmb yi. Ñu naan ko sa làmb ji leerul naka teey. Te xale soo ko teeyloo rek dem gëm la jox la xaalisam, li nga ko wax rek lay def. Waaw.
Loolu dëgg la.
Vito nag bëreetul de. Léegi nag arbitre yi suñu jotee nante dañuy fexe jox Sa Thiès benn avertissement. Léegi combat bi commencé. Waaw.
Mais Sa Thiès, est-ce que mën nañ ko jox avertissement? Parce que deful luñ koy jox avertissement.
Non, buux yi comme que ñoom bëgguñu buux. Ñu ne ko soo ko buuxatee ñu jox la avertissement, même suñ ko ñu def ko avertissement verbal. Wax ne ko soo ko buuxatee Ah.
Génn na. Génn na. Maa ngi Iba Mar Diop.
Malick.
Mais il faut non, mais bu fekkee lii nag, avertissement. Cinq avertissement. Waaw, cinq avertissement. Waaw, day jeex kay.
Règlement la. Suñ demee ba rectifier règlement yi, su waa ñu ñëw indil ñu ko fii. Man su ma nekkoon manager booy bëre, du ma bëre waat. Su ma doon manager am.
Dem fan man ak Ajar Sabi Mbodj, yal na ko Yàlla yërëm te jégal ko. Damaa dem Màkka ku ci ne ne ma. Léegi daal.
Photo, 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 photo.
Léegi nag togg nañ ko yàgg na. Jéeri ko teg ko ci loxo Alaaji Papa Dieng. Alaaji Papa Dieng.
Booboy grand combat bi.
Wëlbati ko jël lépp.
Xare ko àjjana, njaboot gi mu ci bàyyi, yàlla tef ci loxo. Waaye tey ñu ngi fii nga xamante ni mais stade Iba Mar Diop.
Ci diggante Ambulance ak Armée Saliou Ba. Arbitre sifflé na ko, combat revanche la.
Fa lañ daanante woon. Ambulance daan Armée def recours, ñu delloo ko li nga xam ne ni moom mooy Armée. Yàlla def ba yàlla def làmb boolewaat leen.
Mu nekk combat boo xam ne combat bu doy waar la, ndax Armée fu nu soxla la victoire, ndax gëj ñaa bëre, Ambulance waxi nopp. Kon combat bi nekk na combat boo xamante ni combat njëkkante la, xeex bi du bari. Yaar di wax ne Ambulance, arbitre dafa sifflé, mu cadré ko, doog dox ci kawam. Armée yëg saako, Armée cokkaas na léegi. Armée daa bëgg a jàpp, ñoom ñaar duñu ay xeexkat. Chaque jour suñu xeexee dañuy bëgg a jàpp, mais suñu jàppantee mën nañoo tàggaloo, ndax ñaari bërekat lañ, waaw.
Cokkaas na moom Ambulance. Dafa mel ni dafa bëgg a diriger combat bi de.
Waaw, dafa bëgg a diriger ndax Armée de ko.
Juumul, su ma juumul, moom Ambulance diggante mag Naaru Sokaas la ko joon a bëre wala bëre waat na fi?
Diggante moo Wulli fii la mujjee bëre.
Wulli 2.
Wulli 2 mooy jël bu rëy bu ko Wulli daanoon fii. Ci la mujjee bëre fii.
Wax nga dëgg, fii la mujjee bëre. Assane Ndiaye ko tëggoon moog Wuli 2 xar ba. Wuli 2 borom Canada ak États-Unis.
Boobu dal na.
Dal na, waaye kii tamit caata ko mujjee daan.
Waaw, ba tey Yàlla def mu egg fii. Ya lamba ma xaw a yéex rek, mais waroon naa passé fii.
Bi mu bëre ak Ousmane Diop, ndax yaa ko yoroon?
Bi bëre Ousmane Diop sama ko engagé.
Ousmane Diop.
Ah, Ambulance ci ak carrière am, combat bi rek laa signé wul. Waaw, combat bi rek laa signé wul ci carrière am, waaw. Door.
Yow xam nga ko. Yow Sall ba xam nga Ambulance, kon xam nga ko.
Mani bu baax.
Waaye ak lu mën a xew, dagg na leewaatoo bi.
Indi daan na ëpp nii, xaw ma nag contact gu bari moo ko def wala combat bi daf ko bett wala lan, mais poids bi mu bëreeg Ambulance, xaw ma da ci daan, xaw ma du ci daan, mais tuuti na ci diggante moom Ambulance, ndax Ambulance moo ëpp volume te entraînement physiquement soo xoolee Ambulance moo gën a taxaw.
Gëj a bëre gi tamit da ciy joué.
Mais tamit fii ñëpp a gëj a bëre, Covid bi moo ñu jàppoon ñun ñëpp.
Loolu la ma wax de.
Ñëpp ko bokk.
Loolu la ma wax de. Même yow waa génn waa lu muy def nii. Waaye yow la Malika, yow la ñuy déglu. Kër Massar yow la ñuy déglu. Yëmbal yow la ñuy déglu. Bul xeex xeex bu jaarul yoon. Bul forcer xeex bu jaarul yoon. Daw na song ko, song na ko, jàppante nañ, jàppante nañu. Daw na song ko, est-ce que ëppul doole? Ci kanam dina leer Ambulance.
Armée mën naa bëre, Ambulance mën naa bëre, njëkkante la rek. Ku ci gën a xam action bi ngay def mën ngaa gagné combat bi. Waaw, léegi nag xam nga doole day feeñ ci làmb. Eh, jël na ko. Ambulance ngin moomu def léegi ñorut, ndax nit da ngay bàyyi ba mu tëb wala nga jox ko sa bopp soog koo songale, mais ñëwagul ngay dóor tànk, soo luppee da ngay jaaxaan.
Soo luppee da ngay jaaxaan Zalba. Ambulance.
Centre gravité adversaire am, te su jóoree ca ba xel bi Ambulance mën naa jaaxaan.
Waaye nee na sànq laaj naa ko, nee na caxabal daanu ko.
Non, nit ak forum bàyyi ko Lamine. Nit ak forum fexeel ba mu ko utiliser, loolu rek laa lay wax.
Loolu dëgg la.
Xam nga la moo ci mujj.
Waaw.
Rek ya.
Waaw, mais tamit.
Kii de moom wante sax ñu moo ko wax.
Zongale, zongale mu bañ. Zongale kot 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 kot, mot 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 mot, daan na ko.
Amul doole.
Daan na ko.
Armée amul
daan na ko. Daan na ko, moo ko ëpp doole.
Amul doole ci combat bi.
Laay laay la laa, xoolal mbooloo ma.
Zongale na mais amul action, amul doole.
Xoolal ma mbooloo ma Ambulance bi.
Waaw.
Pambay am nga ndam.
Waaw, am na ndam.
Waa Thiès am nañu ndam.
Am nañ ndam.
Xoolal ma mbooloo mi.
Ma ne physiquement Armée parewut.
Parewul physiquement, parewul.
Physiquement parewut.
Combat bi de, sama combat bi damaa sonn bi may génn oto yi ma yor.
Mais gis nañ waa Thiès sa ginnaaw ni waa Thiès mobilisé.
Oto yi ma yoroon yëpp a paan. Marqué Mame Cheikh Rafal. Thiès maa ngi leen di doole sant, nañ ma jàppale. Man xale laa rek. Wóor na Sëñ Tuubaa, jàppale ñun mbëri dañ leen war a jàppale. Dañuy reyante suñu biir. Wóor na Sëñ Tuubaa, xoolal laay gootee. Xoolal Mourou Anta. Barke Serigne Saliou. Mourou Anta bi may dugg si géew bi la ne ma booy teeyal, ñëpp a ngi sa ginnaaw. Barke Sëñ Tuubaa, nañ ñu jàppale. Moo heure bi dañoo waroon fekk ñu.
Léegi nga ne ku ci des ku la door àll ya.
Heure bi damaa war a tukki. Gars yi nañu génne bee jox ñu.
Waaye léegi ku ci des ko war a bëre?
Déggoo li ma la wax. Déggoo man du xoolal kii daan sama mag laa soxla.
Ku daan sa mag?
Jën kayre laa soxla. Te lamb boole nañu.
Lamine, Lamine, Yàlla mooy atte bay atte ñaar ñu xeexul. 2017 laa ko daan fii jël bu amul benn werante. Ñu atte ma attem Ndakaaru. Attem Ndakaaru lañ ma atte. Revanche bi sama bakkan laa ci tegoon. Tey Ambulance bu bàyyi woon bëri sax neex na. Ndakaaru dañ ma atte ñàkk atte ma attem Ndakaaru. Fii la daan ñu woo adversaire lañ ca plateau ba. Bëgguma tudd ay tur. Ñuy ay nit ñu lu ràññee ci làmb. Ñu woo ko ni ko kaay dugal recours. Doon ay kilifa muy lu ñaaw. Ñooñu laa doon bëre waale tey.
Waaw, mais est-ce que daanu ko woon? Nangul rek.
Mais Ndomba mu dindi say loxo sànni.
tey daan nga jël.
Ba nga dem lu mat weer ñu ne andi naa ay quatre appuis. Armée mi mënu maa daan man mi.
May yaa wax li.
Barki Seexul Xadim, armée mii man muy mënu maa daan.
Kon de Pape am nga loo àndal.
Dama la ni len laa la bëgg a xamal, dañu bàyyi atem Dakar te mbëri nañu fekk si Thiès.
Non, mbooloo mi moom indiwaat leen ko fii parce que.
Du dama ni Am nañu promoteur mel ni Sidi Diakhaté, koo seet ni ko laay goota mu daw, koo seet ni ko Modou Anta mu bañ.
Da ngeen di jóg Thiès yëpp jóg.
Bu dee Thiès ñun ñooy ñëw di leen fekk bis bu ne dafa jeex nag. Xam nga lu ñu bëgg, nañ ñëw fekk si ñu. Ñun Modou Anta laay goote kenn mos kee tombé biir Thiès, seen ginnaaw musta laal biir Thiès.
Laay kay daanu na fa.
Non, Modou Anta ak ambulance laa la wax ci seen carrière, ndaanaan lu ne indi nañ ko fa, ndaanaan lu ne tiim nañ leen, kenn mosu leen a daan. Tey te nanguwuñ, moo tax kenn ñemewuñu faa fekk si. Xam nga ne ambulance li mu def stade bii tey jii, ku fi ñëw te mu jógee Dakar tax lañ bàyyi Thiès a ëpp. Nañu autorités yi gestu, nañu autorités yi jàppale. Man du ma sànni kenn xeer, man maay magam, du ma ne dañ ñoo jàppalewul, ndax bu doon dompa sax ci sot la bokk. Am na ñu ci dugal seen alal, am na ñu ko def, am na ñu ko deful, waaye ñu ngi boole di sant ñëpp, na ñëpp ñëw.
Naa fa ñëw ñu waxtaan.
Lamine, da ngeen di ñëw suba.
Naa fa ñëw ñu waxtaan.
Ñëpp na ngeen ñëw Thiès.